Auditrices yi, profité wale félicité suñu ministre. Ñaanal ko succès, ñaanal ko jàmm.
Amin.
Parce que je crois que confiance bu ñu renouvelé nii, c'est parce que dafa wone loo xam ne dal na xel. Ñu ñaan Yàlla rek mu gën a continuer. Ñaanal ñëpp nag aussi. Muy nouveau yi, muy ñi ñuy bàyyi foofu. Yal nañu matal seen yéene pour réew mi. Te defe naa loolu mooy suñu jàmm ñun ñëpp.
Dëgg la.
Corona moom, kenn mënu ko bàyyil kenn, ñëppay bokk rek ànd ak moom. Continuer xeex, waaw, continuer xeex bi, Alaaji Assane. Xam nga ñaari cas, ñetti cas. Baax na, neex naa dëgg. Waaye dal na xel, dalul xel. Parce que boo xoolee li xew bitim réew, c'est vrai que chaque fois dañ naa noodu benn, mais nit aussi il faut nga am seetlu, nga am jàngat booy def, parce que comme ni ma koy faral di waxee rek, jàngoro bi muy tàmbali, tàmbaliwul Afrique, tàmbaliwul Europe, tàmbaliwul Amérique, continent asiatique la. Bu demee ba wër àdduna yëpp, nga xam ni vraiment tout le monde est concerné. Donc par conséquent tey ji même ñun tey, alhamdulilah, suñu kaay ñu ngi wàcc bu baax, ñu ngi maîtriser mbir mi bu baax, mais warul tax ñu baisser les bras, warul tax ñu fàtte ko. Naam, war nañ ko boole ak toutes les activités de la vie quotidienne, maanaam chaque jour li ñu war a def, muy économie, muy social, muy leneen ak leneen. Waaye mbas mi waruñu koo fàtte tant que waxuñu éradiquer nañ ko daal monde entier.
Loolu de du dina yàgg de kon.
Waaw, xam nga depuis départ rek xamoon nañu à un certain moment, xëy na départ te foogoon nañ ni léegi mu jeex. Te bi demee ba mu law ak gis épidémie nu muy évoluer, gis jàngoro bi, virus bi ci boppam, melokaanam bi, ci la ñu comprendre ni du demee la veille li ko tubaab di waxee, maanaam du dañuy xëy rek mu jeex. Loolu moo tax nag ñu war a gën a góorgóorlu, gën a tàkkuwaat, gën a xoolaat suñu toogaay pour vraiment jaamarloo ak moom ba mbir mi jeex ci àdduna bi. Moom la ñuy ñaan Yàlla. Waaye suñuy réew ñu continuer nag ni ñu doon def, mooy continuer tàkk masque. C'est vrai que wàññeeku na bu baax a baax boo xoolee askan wi.
Man kay bu ma ko sañoon kay dama naan la gars yi pare nañ. Xanaa da ngaa gëj dem xew, gëj ngaa dem xew. Man de am Ja boo jaale ji woon wala nga dem fenn fa nit ñi nag, wax dëgg Yàlla moom ñoo nga ca leneen de.
La wax la.
Fi mu toll fi mu nekkee dañ lay nuyu sax foofu, dañ lay jox loxo.
Waaw, voilà, loolu dama ko gis ni ñu commencé waat di joxe loxo. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu, même bu fekkee du Covid 19 sax. Joxe loxo naam bokk na ci suñu façon de faire, mooy aada Sénégal. Mais gis nañu aussi jàngoro yu bare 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 ci loxo lay jaar. Donc joxe loxo boobu, wax dëgg Yàlla, war nañ ko mën a bàyyi. Asalaamaaleykum doy na sëkk, bonjour doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla loolu war nañ ko bàyyi. Te takk masque yi, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko bàyyi, nañ ko continuer, nañ ko continuer, parce que vraiment Assane, doomu jàngoro bi moom doy na waar dëgg dëgg dëgg, parce que chaque jour boo xalaatee ne comprendre nañ ko, suba mu génnee beneen xar kanam. Donc voilà, ñu war mën a góorgóorlu nag.
Mais Est-ce que bu ñu amoon ay information scientifique ci jàngoro bi aussi, parce que yàgg na, am na biir a ngi léegi, ñun xamuñu fu ñu toll, ñu xamuñu mutation da am, xamuñu nii xëy na nit ñi bu ñu gënoon a xam, waaye ñoom voilà, fu kumpa bari rek mooy loolu, fent bari fa.
ànd ak moom. Waaw, wax nga dëgg. Xam naa professeur Daouda Ndiaye muy sama frère dina ci dellu si. Ñoom defe naa arrêté wuñu benn yoon recherche bi. Ñu ngi ci. Mooy comme monde entier bi rek ñu ngi ci. Et que duñu communiquer lu ci ëpp. Fu ñu toll, loolu war nañ ko def nag.
Professeur dafa ne ci yeneen yitte, dama xam naa tey moom gëwuma ñu am ko.
Waaw.
Mais ci yeneen ndaje.
Waaw, ci yeneen ndaje na ci dellu si waat, parce que ñoom ñu ngi ci recherche yi. Au niveau du ministère de la santé en collaboration avec l'éducation nationale qui est enseignement supérieur. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci recherche yi, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi teg ay protocole, di def ay essais. Ah, di ñaan rek yal na sotti ci jàmm. Mais Alaye Assane, virus bi moom doy na waar moom, ñëpp xam nañu. Doy na waar parce que même les états les plus avancés sur le plan recherche, ba léegi amaguñu consensus, ba léegi ñu ngi góorgóorlu, ba léegi gisaguñu lu ko mën a ci naam ay avancé nañ, parce que gis naa ay pays yoo xam ne comme ay Grande-Bretagne, seen liggéey avancé na trop lu jëm ci vaccin bi. Ñi ñaan Yàlla, parce que ñu trouvé ko Sénégal, ñu trouvé lu ñu gën a loon ñu am vaccin bi à partir du Sénégal. Mais bu ñu am ko Sénégal, ñu am ko Chine, ñu am ko Grande-Bretagne, monde entier bi, defe naa loolu moo am important.
Am na solo.
Chercheurs yi Et trouver très rapidement vaccin bi pour nit ñi am jàmm, parce que virus bi moom, wax dëgg Yàlla, du tey lay jeex réew ci réew.
Dëgg la. Ñu jeexale reconduction bi ñeel seen jëwriñ. Da ngay wax ni que lu baax la. Bu nu defoon safaan wa, da ngay jàpp ne kon day xaw a remettre compteur bi à zéro. Gis nga ni continuité bi moo gën ci wàllu santé, notamment contexte bi ñu nekk ci wàllu pandémie, wala?
Waaw, loolu dafa am solo. Xam nga, man dama toog ma ne fokkoon na liggéey rek la. Amuñu woon benn jàqare ci ministre de la santé pour mu dellu soit ci poste am. Et loolu vraiment, président de la République dina ko. Et deuxièmement mooy li ngay wax continuité, parce que am na lu bari lu ñu teg, bari loo xam ne teg nañ ko tey, ah, mu conduire ko vraiment mooy jàmm secteur de la santé. Je crois bien mooy jàmm secteur de la santé, parce que dina permettre ñu def ko ci ni mu tëre, dina permettre aussi stratégie, kenn du ñëw naan damay xoolaat dossier yi ak yooyu ak yooyu. Je crois que vraiment c'est une excellente chose.
Très bien.
Mooy li ñu koy ñaanal rek mooy ànd sagoom ak xelam ak collaborateur yi ñu jàpp ci. Je crois que en ce moment, ce système de santé, li ñu soxla ci moom mooy résilience bi, li ñu soxla ci moom mu nekk à la disposition des populations sénégalaises pour offre de service bi diversifié wu, diversifié wu, diversifié wu, mu amal njëriñ askan gi. Je crois que loolu moo mat a ñaan. Et je crois vraiment c'est une excellente chose, ñu koy encourager, di ko féliciter et di ko ñaanal succès. Et succès mooy succès système de santé, succès système de santé mooy succès Sénégal sur le plan sanitaire.
Gouvernement bi yamul Fann Résidence rek ci yéen, au-delà de votre ministre, yeneen ministres yi, ban xalaat nga am ci gouvernement bu bees bi, wala yow da nga naan doo politique?
Waaw, doore xam nga, même bu fekkee du ma politique, mais citoyen sénégalais la. Man li may wax rek moom mooy ministre Seydou Gueye wax na ko, nee nañu gouvernement de combat le président de la République soxla, gouvernement boo xam ne dafay indi résultat ci nu mu teelee, en mettant en œuvre les stratégies très rapidement, liggéey guddeeg bëccëg. Et vraiment loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que suñu réew la, ñun ñoo ko bokk. Képp ku ñu tàbb, ñu ñaanal la nga am jàmm, am succès. Parce que mooy succès Sénégal. Képp koo xam ne tàbb ñu la nag aussi, nga am loo mën a indi réew mi, indi ko. C'est ça l'engagement citoyen. Man loolu lay wax daal, vraiment souhaiter une bonne chance au nouveau gouvernement et pour que les aspirations des Sénégalais soient prises en compte le plus rapidement possible, ñu mun leen satisfaire.
Xanaa bu boobaa dañuy soppe doxalin ci wàllu politique, ndax politique moom toujours sama farandoo la, sama nangam, wala bu nit waxee loo xam ne njariñ la pour askan wi, nga ne sama contre la, et cetera. Est-ce que dinañ ci jógee bu boobaa? Comment faire pour que le débat soit plus démocratique?
Waaw, loolu moom, je crois que ça dépend de tout un chacun. C'est-à-dire engagement citoyen. Citoyen moo koy xam, jël réew mi teg ko ci kanamam avant moom, avant ñu mu àndal ak yow. Je crois que loolu, ils ont compris cela. Bu ci président defaat attelage bu mel nii, wax ni vraiment combat la soxla, gouvernement de combat, mais encore dafa bugg rapidement aspiration sénégalaise yi, sénégalais yi jël ko en charge très rapidement. Je crois que nit ñi war nañ ko comprendre à travers les lignes, entre les lignes. Comprendre bu baax lu mu bëgg.
Très bien.
Def ko.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Ousmane Gueye.
Merci beaucoup, El Hadj.
Merci, jërëjëf Guèye, ñu ngi lay gërëmati, di gërëm bu baax professeur Daouda Ndiaye. Dafa ni ñu ko waxee yitte le devoir moo ko woo feneen, ñu koy gërëm bu baax, moom it musul tay ci askan wi ak nekkinam. Ñu koy jaajëfal. Incha Allah, xam naa lundi prochain ci kàttanu suñu Borom, du ñàkk mu àndaat ak ñun. Ablaye, kon ci kanam tuuti rek ñu daal di ubbi antenne bi ngir auditeurs yi waxtaane tey kàddu askan wi. Actualité bi benn la, gouvernement bu bees bi, waaye it Conseil économique, social, environnemental bu am njiit lu bees, Idrissa Seck. Xalaat bi ngeen ci am ak RFM ci 88 628 14 14.
Give me your hand if you want just to know what they sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoruloo di moom ma tiis yee. Give me your
88 628 14 14 wala ngeen jaar ci 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Abla Assane bi, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Alaaji.
Di nuyu Ablaye Diop, di personnel RFM yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu taxawaay. Waaw Assane, man de wax dëgg Yàlla, man moom gouvernement bi am na lu ma jaaxal nag, Assane. Waaw, du moom moo nekk qualité wala?
Yaa ngi.
Du moom la ñuy waxtaanee?
Waaw, gouvernement bu bees bi ak li ngeen ci xalaat, waaw.
Waaw, li ma ci xalaat, parce que Assane, parce que gis nga taa Abdou Diouf. Bi Abdou Diouf ji génne ay ñoom Djibo Ka, génne ay ñoom ñaar. Nga lekk daal. Abdoulaye Wade bu mu demee di génne ay ñoom Macky Sall, génne ay ñoom ñu ko waxee, ay ñoom Idrissa Seck. Gis na lekk daal. Parce que vraiment am na ay ministres yi nga xam ne dañuy nekk ay kilka. Am nañu relation internationale. Yor nañ ay mbooloo, yor nañ ay base yu dëgër. Te aussi ñoo àndoon ak moom di xeex. Xam nga, man benn ministre intéressé ko ma, li ma intéressé mooy réew mi ak président de la République, Assane. Te man bu may wax suma diggante ak suma borom, damay wax li xam ne man li jëmale Sénégal kanam. Waaw, gouvernement bi nag taxaw la.
Yow, yan ñan la ñu génne ca nga jàpp ne boo sañoon du ni demee? Yan ministère ngay xalaat ci li nga analyser nii?
Ku mel na Oumar Youm. Xeexal président ci presse bi yëpp. Ak li muy liggéey. Aly Ngouille Ndiaye. Bi Macky Sall di campagne, dafa waxoon boo nekkee 10 millions ma def 10 millions. Ñu campagne la. Ku mel na Amadou Ba gañe Dakar. Yor relation, yor xaalis, nekkoon dafa am lu mu liggéeyal Macky Sall, nga xam ne ay ñoom Mimi Touré. Yow ma ay ñoom Latif Coulibaly. Ñoom ay ñoom Idrissa Seck, ay yeneen gars yi. Da lañ moo paa yooyu da lañ mooy indal ab Macky Sall. Dañuy dem ba perte seen base, nekk ñu ay xale, amuñu ambition léegi politique pour jëmale réew mi kanam, amuñu xalaat lu baax. Yow. Loolu beneen affaire, xam nga. Vraiment.
Jërëjëf.
Dafa am lu ma métti trop.
Waa kay.
Gouvernement bi rafetlu sa liggéey nag.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Malick, jërëjëf Ka. Ñu bala jéego yi rek, ndax xam ngeen ni gars yi dañuy soxla antenne bi pour wàllu annonce commerciale yeeg sunu engagement ak sunu annonceurs yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di sëñ bi.
Alaaji Attan, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah, man damay rafetlu rek gouvernement bu bees. Parce que tey jëlee fu ne Idrissa Seck, jël fu ne Sénégalais bu compétent, jël leen dugal leen ci gouvernement pour bëgg ñu liggéey rek. Tey li ñu doon wax rek, parti bi jiital soo ko teg parti. Ñeneen ñi fa nekkoon tamit liggéey nañu, kenn ku ne la nga war a def. Te li ma yaakaar mooy moom xalaatu la def troisième mandat. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci moom bëgg léegi nekk candidat prochainement, mais ñëpp dem, kenn ku ne dem uti comme ni mu defoon moom ba muy wut. Mooy ñoom Mimi Touré, ñooñu ñëpp. Tey daal loolu laa xalaat ni. Moom la kii te ñu bàyyi ne que nit lu muy wax tey, parce que tey Ousmane Sonko, dañ jël Ousmane Sonko tey. Moom dafa bëgg nguur gi, foo muy kaas. Tey mënta wax lu ne Macky Sall. Li muy wax tey, suba buñ ko tegalaatee dina juwoo. Mais bis mën na ñëw ñu soxla Ousmane Sonko ci gouvernement bi, mais dafa war a ñëw taxaw. Léegi rek ngay wax te du deñ. Mooy la ma wax démb rek, ëllëg suba ñun ñëpp danañ dee.
Ok, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay kooku.
Modou Fall la.
Waaw, Fall.
Maa ngi lay woowee Touba, waaye actuellement nii maa ngi lay woowee biir Dakar.
Jërëjëf, bisimilah Fall.
Maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
D'abord li ma ciy wax it mooy féliciter président. Waaye bala ma féliciter président, dama lay féliciter yow sa taxawaay ci mbas mi.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla it.
Amiin, ñu bokk.
Waaw, li ma ci wax c'est simple, mooy ku ñu nekk xam na ni président de la République rek la Yàlla may mu am droit àllarba bu ne mu def remaniement. Chaque mercredi am na droit def remaniement. Chaque mercredi. Kon tey bu Yàlla dogalee mu def remaniement, am ñu mu puus, am ñu mu indi. Pourtant ñamu jëloon seen poste jox ko ñi mu dàq tey, ñooñu ay sénégalais nañ. Tey ñii mu falit ay sénégalais nañ. Waaye li ci El Hadj Assane, li ci doy waar mooy poste bu mel ni poste Idrissa Seck. Idrissa Seck dafa taxawoon ni amul ku may jiite ci Sénégal. Idrissa Seck dafa taxawoon ni un conseil collectivité territoriale baaxul. Idrissa Seck dafa taxawoon ni conseil bi nga xamante ni moom lañ ko dénk baaxul. Kon lu baaxul naka la ñu koy joxee nga di ko jiite? Dégg nga lay bi ñu indil. Nee na mbas mi ak Sénégal gis gi mu gis ni day nekk ci crise moo tax biñ ko joxee mu jël. Lu tey 2012 ba tey mu xam ne Sénégal mu ci crise, Sénégal mosul jóg ci crise. El Hadj Assane, politiciens yi buñ di nax nit ñi. Réew mi waruñu ko di ko paccoo, dañ ko war a péncoo. Tey nag kenn ku nekk mën nga nekk opposant, boo demee ba gis ni say laaf mi ngi tooy wala yaa ngi néew doole, nga doo dugg ci nguur gi pour amaat kattan boo taxawee pour war a taxawaat di nax sénégalais yi. Sénégal nañu yeewu. Il faut ñu xam ne rawatina ndaw ñi, il faut ñu xam ne fi mu ne nii li des ci suñu kanam naxante amatul. Wane dëgg rek ndax ndaw ñëpp a yeewandoo.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Di la jox sa yóbbante El Hadj Omar Top ca Kër Massar, mi ngi lay nuyu lu bëree bëri.
Ah, maa ngi koy ziar bu baax waay. Jërëjëf Modou Fall, jërëjëf, ñu ngi lay sant gërëm El Hadj Oumar Top Kër Massar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di kontaan lool nag ndax li ma la jot tey.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ndax bëgg moom Yàllaa koy def te man dama bëgg surtout yow moomu.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Abdou Salam Kab laa tudd.
Abdou Salam.
Kab Kab.
Kab, bisimilah.
Waaw, dëkk Diourbel mais Dakar laa nekk.
Dëgg la.
Mais gouvernement bi vraiment man am naa ci mbetteel trop. Waaw, ndaxte it bon ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye ak Omar Youm.
Oui.
Ak Amadou Ba, Mimi Touré. Nga ànd ak ñoom dëmb di xeex. Ba tey nga jël leen wekki leen teg fële. Xaw ma ñoom nag ñoo xam ay politiciens lañu. Jël ñeneen ñoo xamante ni ñoo la doon xeex dëmb. Liñ doon wax dëmb ak buñ ko ak liñ doon wax tey boo ko tegee, wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar trop. Fi mu nekk ni Sénégal doo xam kan ngay gëmati ci àddina. Muy lu métti loo xamante ni kenn mënu laa wax lan la. Mais man nag li ma jàpp comme fi mu nekk nii xëj na 4 ans moo des. Nañ leen muñal ñi toog ñu muñal leen. Bu dee Yàlla dogal na ñu def li ñu wax, ça va. Bu ñu ko defut ñu jël politiciens yëpp nag, politiciens yëpp laa wax nag.
Déet waay.
Teg leen fële, jël koo xamante ne ku politicien ku mel ni yow wala keneen koo xamante ne ku baax la, jàpp nañ ne ku baax la, ñu jël ko teg ko leen.
Jërëjëf Abdou
Dëkk yaa ngi ni amul courant, ñun ñoo ngi nii suñu dëkk amul courant, amul dara. Nañ leen jàppale ngir Yàlla ak ndox dara doyul, nañ rek loolu.
Ban dëkk la, ban dëkk?
Jàkkayel digg la tudd, Sambe.
Sambe.
Waaw, 4 kilomètres de Sambe courant amu fa. Nañu jàppale ngir Yàlla régler réew mi, bàyyi wax ji, wax amul njëriñ.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi tub bu baax nag. Parce que xam nga rek man mosuma dégg, mosuma wax ci rajo quoi.
Waaw, dëgg la, tubal bala. Jërëjëf.
Waaw, maa ngi tub bu baax a baax.
Jërëjëf Kabo, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, xol bi la waxee. Ablaye Parel. Waaw.
Allo.
Taxawal mouvement rek daal di tegu ci yoonu Thiès rek tàll laaj réew mi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziare.
Ah, Boubacar, ñu ngi lay delloo ziar waay.
Ñoo ngi lay ziare te di ziare Sénégalais yëpp.
Di la féliciter parce que docteur Ndiaye dafa naa bokk na ci gouvernement bi, ñu ngi lay féliciter yow d'abord avant lui.
Waaw, sant Yàlla, di féliciter encore tey wax président tamit confiance bu nga xam ne moom la am ba jox ko docteur Ndiaye, Yàlla na ko suñu borom motale ak jàmm.
Amin.
Alaaji Assane, ñoo ngi wax askan bi nañu génn te jóg liggéey ngir suñu réew mu mucc. Lépp lu waay doon jàpp di ko xalaat politique, di wax yenn wax, di fàttali ko ay wax, nañu jël yëpp aj ko ci kaw te fas yéene teg suñu liggéey ndig bi ndax ndaw ñi am fu ñu jublu, askan bi am fu ñu jublu. Alaaji Assane, liggéey rek moo wóor. Suñu liggéeyee ñun ñu nga xam ne ñooy sénégalais yi te nekk ci biir réew mi, dañuy suñu gëmee liggéey rek bay wax ci wàññi fàttali ko ay mbir yoo xamante ne rek suñu réew mi mun na am ndam. Alaaji Assane, man chaque fois su may dugg si rajo di wax docteur Ndiaye, lu tax may wax mooy damaa xam moom yërmande bu mu am si askan bi ak capacité bu mu am pour mun a ànd ak waa réew mi pour yóbbu réew mi kanam. Tey jii nag dinaa féliciter Idrissa Seck bu baax a baax. Acte combattant la def, acte militaire la def, acte politique la def, acte gendarme.
Bal bi dal sama dënn. Ngir askan bi, loolu la Idrissa Seck def. Askan bi dañuy saylu te dal te xam ne kii dafa ñëw pour jàppale président, jàppale réew mi, jàppale ndaw ñi, jàppale askan bi. Kon tey jii Macky Sall ak gouvernement bi ñu nga xamante ne ñoom la fal, nañu bokk ndey bokk bàyyi, xamante ne askan bi ak ndaw ñi la ñu war a viser pour ak réew mi jëm kanam.
Dëgg la, jërëjëf. Voilà, dafa mel ni rocceeku na sax d'ailleurs. Boubacar Diarra, ñu koy gërëm bu baax, di féliciter tout le gouvernement, di leen ñaanal ndam, ndax seen ndam mooy sunu ndam. Waaye nag ndam aussi ndimbal da cay fekk loxo borom, da nga koy sabablu, xar sa tànk tubéy, teg fële dara jëy, doo yendal doo fanaanal. Loolu la de boo bëggee résultat. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Abdou Dieng Touba.
Abdou.
Boussa Dieng.
Ah, sëñ Dieng, ñu ngi lay ziar.
Naka itam, mbaa yéen si jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu wér.
Bëggoon indi suñu xalaat ci gouvernement bu bees bi.
Ñu ngi lay déglu.
Benn lañ ci am nag muy gàcca.
Ndax lan?
Ndax président Idriss Seck vraiment dañoo rus la trop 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 trop. Man de li ma ci gën a métti mooy naaj yu tàng ma dox wote bi. Parce que alxa giñ naa ci màggu sëñ Bamba dootuma def lu mu réccoo nii. Parce que président Idriss Seck dañ ko doon déglu ci ay waxam, ay kàllaamaam, mu am façon lool sëñ bi di wax ay wax yoo xam ne yu ñu mën a déglu daal ak xel. Parce que moo fi doon wax naan ay ville internationale yëpp moo leen ko doon dégg, ay mission Macky Sall passé wul Diamniadio. Sama mu jël benn poste boo xam ne décret boo koy fal en tant que kilifa gu toll ni moom, yooyu yëpp nga wax ko tey nga taxaw di ko laaj lay ñàkk fayda yi. Wax dëgg Yàlla, ñun teg nañu gàcce goo xam ne si ne wallahi al asim, man daal li am ci sax, man naaj ba ma doxoon di wote ji. Giñ naa ci màggu sëñ Bamba du ma ko baal. Te xam naa bu desee ci moom rek mën naa bàyyi wote man Abdou Bousso Dieng.
Ok, jërëjëf Dieng, jërëjëf. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40, kaddu askan week RFM. Gouvernement bu bees beeg gis-gis bi ngeen ci am ak coppite gi ci boppu Conseil économique, social, environnemental. Fàttali ni président Idrissa Seck moo fa wuutu présidente Aminata Touré. Ñu jël auditeur bu mujj, Ablaye. Xam nga fan yi comme sa yaram bi daa xawoon sutante, nekkoo fi woon. Règle bu bees mooy commercial bi nee nañ bu 9h10 jotee ñu génn. Te fi mu ne xaabaabal nañ 3 minutes. Kon dernier auditeur ou auditrice, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam Guèye.
Ah, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, Guèye Guèye.
Jërëjëf Dieng.
Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, ñu bokk lépp.
Loolu nga wax dëgg la, Alaaji Asan, na leen réew mi ñor. Na leen réew mi ñor.
Dëgg la.
Remaniement bi nag ñun ñoo ko doon ñaanal. Man de demandé woon nag, ndax waxoon naa ne bu jaree mu jëli ca opposant ba sax ñu tabax réew mi, mu dem jël.
Oui. Oh là là, waaye déet waay Ablaye. Bon, loolu Yàlla dogal. Adja Soda Dieng du ñàkk mu dikkaat ci yeneen jotaay xibaar. Ma nuyu Mohamed Ndiaye de l'autre côté de la baie vitrée. Mohamed, ni nga yëngale café gi nag moom amul benn finesse, xanaa ancien may ga nga. Mbokk yi, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci service digital bi, réalisation Alaaji Njóogu Jeen. Ñu yendu ak jàmm.
Ci suñum réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk.